Information à temps réel. Tey coow li nga xamante ne bii mi ngi lëmbee ci wàllum showbiz. Bu ñu nee showbiz, xel day dem ci li nga xamante ne moom moo di musique sénégalaise. Bu ñu nee musique sénégalaise, xel dem na ci ñaari waykat yoo xamante ne actuellement ñi ngi lëmbee réseaux sociaux yi, muy Wally Seck ak ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop. Saa su ne coow bu amee wala dara bu amee ci li nga xam moom moo di showbiz bi, dama ci indi li nga xamante ne moom moo di sama xalaat, ndax moom la ñu xam, je peux dire. Donc damay analyser waat ci diggante Sidi Diop ak Wally Seck. Defoon naa ko la fois passée, bi ma koy def coow dafa amoon. Mooy lan? Saa su nekk da ngay wax, da ngay dégg ñuy wax diggante Sidi Diop ak Wally Seck, mais dafa am loo xamante ne dañ ko remarqué, mooy coow li chaque jour, à tout moment rek, ci camp wu Sidi Diop lay jógee. Donc coow mosul am ñu ne ci camp Wally Seck la jógee. Bi ci njëkkoon am mooy pompe à gaz bi nga xamante ne bi dooroon nañ ko ci soirée Sidi Diop, gars yi jiiñ ne waa kër Wally Seck yi ñoom ñoo ko def. La fois passée aussi amoon na beneen analyse boo xamante ne bi doxoon na si diggante Wally Seck ak Sidi Diop. Cette fois ci ñu ñëwaat la même chose, indiwaat lan? Wally Seck génnee na trois singles, Sidi Diop génnee na benn son boo xamante ni bi ñi nee nañ Wally Seck lay gaar Wally foofu, ndax xol bu jul jógee ci biir frigo kenn du ko laaj ndax yaa ngi féex, te ku ne xam ne ne Wally moo fi woyoon mbaa xol yaa ngi féex. Donc mu nekk loo xam ne phénomène boo xamante ne bi à tout moment dafay ñëwaat ci li nga xamante ne moom moo di ci réseaux sociaux yi. Suñu jàngat, comme ni ma koy waxee, mooy que ne musique sénégalaise dafa am noo xamante ne bi moom la baaxoo. Loolu mën nañ ko nangu. Mooy ku ne dégg na fi ay temps amoon na fi yu pen, boo nee Youssou Ndour ne Omar Pène, ba mu indi woon benn affaire boo xamante ne bi maanaam juróon na ampleur, ba ñoom ñaar sax ñu mujjee génnee benn album tuddee ko yu pen. Donc loolu je peux du ma ne coow la woon, waaye benn affaire la boo xamante ne moom mooy neexal musique sénégalaise. Donc bu ñu waxee loolu, boo ñëwee ci cadre rap ba tey dafiy ñëw. Mooy lan? Mooy boo xoolee tey diggante Dip ak Ngaaka Blindé ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, maanaam loolu dafay dekki li nga xamante ne bii moom mooy musique sénégalaise, comme ni mu dekkalee woon rap. Rap ku ne xamoon na ne dafa dee woon, kenn déggatul woon rap, mais ñu dégg ba benn moment rap daal di jógaat. C'est parce que dafa am loo xamante ni bii yow yaa ko mën a yëngal ci li ngay liggéey. Peut-être on peut dire que ne actuellement Wally Seck ak ki nga xam moom moo di Sidi Diop, ñu ak Sidi Diop dañoo bëgg di yëngal li nga xam ne moom moo di musique sénégalaise. Baax na benn instant ci suñu culture, parce que nit ñi dina tax ñu yeewaat tuuti, rappelé waat lan mooy musique sénégalaise. Sidi Diop, damay ñëw ci moom. Sidi Diop, man ni ma ko analyser, ni ma ko jàngatalee tey, kenn du gis pee naan ndaare bee dàq daw. Benn pa mës na maa wax ne ma: "Junior." Ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Maa ngi koy ñori rek la ñuy sànni xeer." Loolu buñ si ñëwee, ça veut dire que ne moom Sidi Diop dafa am foo xam ne dafa teg bëtam, parce que tey boo nee musique sénégalaise, xel ci Wally Seck lay njëkk a dem. Donc moom mi nga xamante ni moom moo di Sidi Diop, il faut que mu jël bëtam teg ko ci Wally. Waaye nag nan lay jëlee bëtam teg ko ci Wally? Du nekk ay aspects yoo xamante ni aspect négatif la. Chaque jour positivement lay ñëwee. Man je peux dire artiste mën nga topp ci ginnaawam, mën nga ko defi. Mbër yaa ngi nii, chaque jour dañuy defiyante, mais bu ñu paree dañuy àndaat. Mais moom yoon bi mu jël teg ko ci Wally, peut-être yoon boobu la mën a jaar pour réussir ci li nga xamante ne moom la bëgg. Te nag bu kenn werante ne tey boo nee musique sénégalaise, xel ci Wally lay njëkk dem. Te pourtant Papa Youssou Ndour mi ngi fi, li mu fi def ci musique sénégalaise, kan moo ko fi def? Donc am na foo xamante ni bii tey Youssou Ndour, tey Sidi Diop, lan moo tax tey tegul bëtam ci Wally Seck, tegul bëtam ci Youssou Ndour, mais mu jël bëtam teg ko ci Wally Seck? Parce que Wally dafa am public boo xamante ni bii yow même booy wax ci moom sax, maanaam daf lay am foo xamante ni fa la lay yóbbu. Sidi Diop tey foofu la toll. Tey xoolul, tey je peux dire que ne mënoon na ne Pape Diouf mi ngi fi, ki nga xamante ne moom moo di ay ñoom Aline Mbaye Nder, ah ñoom Tarba Mbaye, je peux dire, xam nga, ak yeneen yeneen musiciens ñëpp a ngi fi. Mais pourquoi pas tey mu jël bëtam teg ko ci Wally? Am na lu tax, am na fu mu ko bëgg yóbbu peut-être, parce que ku nekk am nga sa staff. Musicien bu nekk wala artiste bu nekk, booy def xam nga bu baax li ngay def, booy dugg xam nga ci bu baax ci li ngay dugg. Peut-être Sidi foofu la teg bëtam pour mën a am li nga xamante ne moom la Wally am. Waaye bu ñëwee ci Wally Seck la ci Diop déggeen bàyyi, nekk na artiste boo xamante ne bii waxoon naa ko, waxaat naa ko, te dinaa ko waxaat. Artiste la boo xamante ne bii kenn du ko défier. Wally Seck nekk na artiste boo xamante ni bii daaneel ko fi mu toll nii yombul, parce que nag Yàlla moom mooy mayan, Yàlla da ko may loo xamante ni bii pour man actuellement nii boo nee Youssou Ndour moom kese la ko fi Yàlla mayaat ci musique sénégalaise. Tey boo xoolee démb ci Louga, Ban jour la tëgg? Ban jour la tëgg? Dimanche. Ban artiste mooy jël risque di fi may plein air, concert plein air dimanche mu fees dell? Amul fi mu toll nii. Bu dul boîte ngay jouer, mu nekk jour boo xam ne jour ordinaire la. Wally Seck la Yàlla may koo xamante ni bii fu mu woote ci Afrique, fans yi dañ ko fay fekk, parce que musique am commencé na génn. Te dinaa leen wax benn affaire: nekk na nit koo xamante ne bii boo ngeen ni seetloo ci biir waxam, da koy wax, danaan man sama vision romb na fi ko nit ñi yaakaar. Wally mi ngi ci yeneen level actuellement, mi ngi feneen, feneen, feneen. Xoola, gis nga musique sénégalaise, esprit am dépassé na ko, parce que amatul dara loo xamante ni moom la koy prouver fii ci Sénégal. Boo xoolee 14 régions du Sénégal yëpp, Wally dem na fi, feesal na ko, musul échec. Grand théâtre bii, salle bi mënatu ko jël. Lan moo tax? Parce que ay public am xajatuñ ci salle bi. Léegi nag esplanade bi la ñuy wax, esplanade bi gis ngeen chaque année mu duy ko ba mu fees. Donc kooku fan la jëm? Fan bëtam mooy jël li nga xamante ni bi moom mooy musique africaine, nit ñi di ko fa dégg. Parce que tey boo xoolee Sidiki Diabaté tey, li mu am nii ci musique, dafa am foo xamante ni bi foofu la tegoon bëtam, fa la visionné woon. Te gis nga tey yegg na fa. Tey Wally bi mu jógee États-Unis ñëw, ci la comprendre lu bëri ci musique sénégalaise. Boo xoolee tey ci la amee ay changements yu bëri yoo xamante ne def na ko à travers ci réseaux sociaux yi, à travers yi nga xamante ne moom la jël ci Instagram am, compte YouTube am, lu bëri ci ren moom moo koy defal boppam, parce que américain dañoo raw ci niveau boobu. Te moom heure bu génnee ñëw, dafay xool li nga xamante ni moom la américain yi di def, moom mu ñëw def ko pour jéem a teg yeneen étape yoo xamante ni bii mën na ko def. Donc musique sénégalaise moom moo mel noonu. Xam nga ku nekk nag da ngay xool nga ni kii lay roy, kii lay défier, kii laay def lii, kii laay def laa. Mais nag lépp benn la rek, loo xamante ne tey li may wax rek, sénégalais benn, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc ñu waxaat bu baax a baax, indiwaat ay précise ci Wally Ballago Seck moom ak Sidi Diop. Sidi Diop yoon la mu jaar fi mu bëgg jaar, waaye itam yoon la. Waaye itam Wally Seck tamit, ku ne xam na ne artiste la boo xam ne tey actuellement du artiste bu ndaw. Wally, il est bien protégé. Bien protégé nag, boo ko déggee, bu ñu ko waxee, du question que ne ci musique am kese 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 kese, déedéet. Wally Seck dafa nekk artiste boo xamante ni bii tey boo gisee premier projet musical am mu def ko, boo juddoo boobu noonu ngay def, maanaam boo juddoo fekk bàyyi mu jël yoonu maam, yow da ngay ñëwaat tegu ci yoon. Kon ça veut dire que kooku dégg na li nga xamante ne moom moo di ndigalu papaam. Ndigalu papaam mooy lan? Papaam topp na fi mu war a topp, moom mu ñëw topp papaam. Papaam nag musique la amoon, moom mu yore mission bi war ko yeggali. Donc loolu dafay diis ci moom, dafay metti ci moom. Waaye nag boobu ba tey gis nañu moom itam mi ngi ci avancé, di ci am ay li nga xam moom moo di réussi. Donc nañ ko ñaanal Yàlla rek, ñaanal Yàlla Sidi Diop, ñaanal Yàlla aussi Wally Seck, ñoom ñaar ñëpp ñu dem ba nekk ay artistes yoo xamante ni bi tey mondialement foo taxawee nit diw rek, dinañ leen xam, dinañ xam ñun suñu pays à travers ñoom artistes yi. Donc di leen jaajëfal, di leen wax ne lii rek lañ leen indiloon ci li nga xam moom moo di seen chronique bi ñu leen di indil chaque semaine. Di leen jaajëfal ba beneen yoon, incha Allah fi rek.